Asalaamaaleykum sama gars yi, histoire bi ñu indi nag tey moo ngi dal su benn mbokku jigéen. Moom nag actuellement am na ay 45 ans yéeg kaw, waaye ba léegi amagul jëkkër, ba léegi amagul borom kër. Ndax lan? Ndax moom nee na dafa suur góor. Femme bi dafa bañ góor, bañ goo xam ne mënoo comprendre. Femme bi am na xaalis, yor na presque entreprise bu ndaw, waaye entreprise bi yëpp ay jigéen ñoo fa nekk. Femme bi du wax ak góor, du jox loxo ak góor, dafa bañ góor ba mënoo comprendre, dafa allergique góor. Moom nag li ko góor def nag, loolu nag moo ñaaw ñaaw goo xam ne loolu moo tax fu mu gis góor rek day, fu mu gis góor rek yaramam day daw. Léegi nag lan la femme bi am problème ak góor? Lan mooy jaar-jaaram? Lan la ko góor def ba femme bi actuellement nii moo ngi jëm mag te moom nee na waxi góor waxu ci dara dara dara? Lan moo tax? Bu fekkente ne bëgg ngeen xam histoire am bi, na ngeen suivre vidéo bi jusqu'à la fin, ndax am na ay leçons yu am jom, yu am moral yuñ ciy def. Te nag jigéen am na fay toll, boo nekk sa digg ndaw, li la war mooy ngay def attention bu baax a baax a baax. Nañ commencé. Femme bi nee na bi muy am ay 25 ans yooyu noonu, nga xam ne moo ngi nekk ci digg ndawam, nekkoon nag jigéen bu rafet, jigéen bu teey, jigéen bu bëgg liggéey, ndax moom yaayam ak papaam moom la jël def ko ci digg bakkanam bii nii. Femme bi nag nekkoon femme bu rafet, ndax koñ ba mu nekkoon góor ñu bari bari bëggoon nañ ko, waaye képp ku ko doxaan rek femme bi day bañ. Ndax femme bi amoon na ku mu doon bëgganteel, ñu koy wax Cheikh. Xale bu góor bii ñuy wax Cheikh, moom ak femme bi ñoo doon génn, ndax depuis bi ñu nekkee xale ba léegi ñoom ñaar ñooy génn. Bañ na ko sax waa koñ bi ñëpp xam nañ ne que trop ou tard Cheikh mi mooy takk xale bu jigéen bi. Léegi nag xale bu jigéen bi dañ ko jox tur pour mu gën a gaaw, dañ ko tuddee Aïda. Aïda moom ak Cheikh, comme ni ma leen ko waxee, seen relation bi dafa yàgg lool te dañoo bëggante woon, macha Allah. Benn jour nag dafa amoon benn céet bu amoon ci benn dëkk. Waaw, dafa amoon benn céet bu amoon ci benn dëkk. Léegi nag borom céet ba moom moo invité yaayu Aïda. Yaayu Aïda la borom céet bi invité. Ci noonu yaayam wax Aïda ne ko: man de dañ maa invité céet, waaye bëggoon naa su may dem ñu ànd, ndax duñ fa yàgg, 5 jours lañ fay def. Aïda ne waa d'accord yaay, léegi xaaral ma wax ko Cheikh, comme ça bëgguma mu fiy ñëw du ma fi fekk. Aïda ci la dem wax ko Cheikh, Cheikh tamit d'accord. Léegi nag Aïda moomu newoon naa leen dafa nekk xale bu jigéen bu rafet, xale bu jigéen bu am forme. Ndeysaan góor bu ko gisoon da nga ko daan bëgg, ndax lépp yor na ko, macha Allah. Léegi moom ak yaayam ñuy préparer pour dem dëkk ba, maanaam fi nga xam ne fa la céet ba am. Waaye Aïda ba mu eggee ca dëkk ba, dëkk bi nga xam ne fa la céet ba am, parce que foofu noonu amoon na ay xale góor yu fa nekkoon. Waaw, kër googu am céet amoon na ay xale góor yu fa nekkoon, te xale góor yooyu noonu ak ay Aïda ay mbokk lañ, ndax céetu mbokk la. Mais yaayam moo dem yóbbaale Aïda. Aïda aussi bi mu demee mu nekk benn xale bu jigéen bu rafet, góor ña fa nekk ñëpp nag daal di jommi, ndax ñoom mosu ñoo gis jigéen bu rafetee nii. Ñu mel ni daal seen biir day daw, kenn amatul jàmm, ñuy xool Aïda gauche di ko xool droite. Waaye Aïda dafa amoon fulla, ndax xam na ni que ñooñu xale góor yooyu nekk ci kër ga ay mbokkam lañ, te bu leen mayee bëñ 2 heures 3 jours danañ ñëw ci paa bi, maanaam ci baayu Aïda, pour lan? Pour ñaan ci soxna. Loolu moo tax Aïda fas kanamam gi mayul mbokkam yi bëñ. Léegi nag bi ceet bi di xew, Aïda nekk di solu, di sañse, di maquillé wu comme jinne, rafet macha Allah. Xale góor yi nekk ci kër ga ñëpp nag bëgg nekk xarit ak moom, ñu bëgg waxtaan ak moom, bëgg koo dugg daal. Waaye ba léegi Aïda moo ngi tëj kanamam gi. Léegi nag ci xale góor yooyu noonu nekk ci kër ga, amoon na koo xam ne vraiment ku bonoon la, Te kooku dafa amoon xam-xam, ndax en général xale góor yi nekk ci village yi ñu ci bëri dañuy am xam-xam. Léegi nag benn jour ba ceeb bi passé ay boru takusaan yooyu noonu, xale jigéen yi dañoo nekkoon ci buntu kër gi di waxtaan. Xale jigéen yi dañoo nekkoon ci buntu kër gi di waxtaan, Aïda ak yaayam ak yeneen xale jigéen. Léegi nag ñu toog ba ci kanam, mu am nag benn njaru soow bu jógee ca kër ga ñëw nag ci mbedd ma. Njaru soow boo xam ne benn xale moo ko andi, te njaru soow bi dafa defoon juróomi kaas. Juróomi kaas la defoon, waaye benn kaas bi dañ koo séparé. C'est comme si kaas boobu noonu dafa am ku ko moom. Xale bi bi mu ñëw di joxe soow bi, kaat yi ñoom la jox ñeneen ñi, yaayu Aïda ak ñeneen ak ñeneen ñi. Waaye benn kaas bi nga xam ne dañ koo séparé woon, xale bi moom la jox Aïda. Aïda bi mu jëlee kaas bi mu sedd lool, glace gi di féey, ndax vraiment heure boobu dafa tàngoon. Aïda ci la naan, ci la daal di naan, ndax ñëpp a ngi naan. Waaye Aïda ba mu naanee sow ba boobu la àddunaam changé complètement. Lan moo xew? Bu ñu waxtaanee ba pare ba gars yi dugg ci biir kër ga, Aïda nag ci la tànqoon ndox di sangu. Bi mu demee ca teen ba, ndax teen ba ci kër ga la nekk, du duy ndox. Xale bu góor bi nga xam ne moom moo defaroon njaru soow bi daal di ñëw fekk Aïda ca teen ba. Mu ne ko hee. Aïda ne ko naam. Mu ne ko gis nga néeg bi nga gis ne te mu am rideau bu xonq bi? Aïda ne ko ah. Mu ne ko sama néeg la, dama bëgg guddi 0 heure na nga ñëw, te booy ñëw na nga def taatu neen, bul dese dara. Maa ngi jégalu nag ci wax ji, mais damaa bëgg rek mu leer. Aïda ne ko waaw. Ci noonu nag guddi googu noonu bi 0 heure jotee, ndax Aïda ak yaayam ñooy bokk néeg ba ñu tëdd, yaayam moom nelaw na, yëgu ci dara. Aïda daal ba 0 heure jotee, c'est comme si rab moo ko yee, daa jug par la force. Bi mu jugee daal di sumi yéreem yépp, desewul dara, lépp lu mu soloon rek sumi na ko, muuru beeg lépp sumi na ko, daal di dox ci digg ëtt bi. Booba kenn nekk fa, ñëpp tëdd nañ. Daal di dox ci biir, daal di dox dugg nag nekk xale bu góor bi. Bi mu duggee nekk xale bu góor bi taxaw, xale bu góor bi daal di taal làmp yi, daal di tëj bunt bi, tëddee Aïda, tëddee ko ba xolam sedd, mu libéré ko mu dem. Biñ xëyee suba teel dara xewul, yaayu Aïda yëgu ci dara, yëgu ci dara. Léegi nag deuxième jour bi, xale bu góor bi fekkaat Aïda ci teen bi, mu ne ko tey na nga ñëw, te booy ñëw na nga summeeku, bul dese dara. À chaque fois loolu la koy wax. Waaye 0 heure ba Aïda aussi fait la même chose, summeeku ba set ne dung dox jëmale nekk xale bu góor bi. Bi mu eggee, xale bu góor bi daal di koy tëddee ba xolam sedd, daal di koy libéré mu dem. Loolu nag duré pendant presque 3 jours, 3 jours ou 4 jours. Xale bu góor bi moo ngi tëddee Aïda gauche, du ko tëddee droite. Léeg-léeg sax ci wanag ba la koy fekk. Léeg-léeg Aïda day sangu, Aïda day sangu, xale bu góor bi yoot nànk dugg ci wanag bi, te lu mu ko wax da koy def, tëddee ko ba xolam sedd ci wanag bi, sangu, génn dem yoonam. Léegi nag yaayam bi mu fa toogee pendant 10 jours, ndax 5 jours la waxoon, mais dafa burle, xam nga rek sénégalais moom. Bi mu fa toogee pendant 10 jours, léegi nag moo waxoon Aïda ne ko ci guddi gi de, ci guddi gi mu wax Aïda ne ko suba de damaa bëgg bu ñu xëyee suba teel ñu dem, donc préparer say bagages ndax yàgg naa fi lool. Aïda ne ko waaw, amul problème yaay. Yow daal ñu xëy suba teel, yaayu Aïda génne bagage yëpp teg ci digg ëtt bi. Ba pare nag mooy tàggatoo mbokk yeeg yooyu noonu, waaye kenn xamul Aïda fan la dugg. Yaayam de wër Aïda ba sonn, wër ko, wër ko, wër ko ba sonn, kenn xamul Aïda fan la dugg. Yaayam ne kon Aïda fan la nekk, ndax moom waxoon naa ko ne que tey dañuy ñibbi, moom la moo tax fan la dugg. Léegi nag ñu ne nañ ko xaar, peut-être dafa génn nuyoo jeeg yooyu noonu. Yaayam toog toog xaar ko ba ay 20 heures, 20 heures ci guddi la Aïda ñib si. Yaayam ne ko Aïda foo demoon? Yow kan nga fi xam? Kañ nga fi ñëw bay doxi heure bii nii? Yaa gënoon xam ne que tey la ñuy dem, foo nekkoon? Aïda ne ko damaa génnoon yaay. Yaayam ne ko waa léegi kon suba boo xëyee suba teel lañ dem, defaraat sa bagage. Aïda ne ko waaw. Yow daal ñu xëyaat suba teel, Même heure Aïda na mes. Yaayam nag commencé jaaxle, yaayam nag commencé jaaxle naan Aïda fan lay dugg. Nengante woo xale bu góor bi moo wax Aïda ne ko na nga fexe ba bul dëkk bi bul ko génn, na nga fexe ba bul ñibbi, xaw ma nag loo mën def waaye bul ñibbi, soo mënee del laqatu. Nengante Aïda à chaque fois bu waree ñibbi rek day dem laqatu ci dëkk bi bañ yaayam yóbbu ko. Te à chaque fois 0 heure dina dugg ne xale bu góor bi pour xale bu góor bi tëddee ko ba xolam sedd. Yaayam nag commencé jeexle, waa kër ga sax nee nañ ko est-ce que Aïda bëgg naa ñibbi? Yaayam ne kii mënu ma ko fee bàyyi, ndax su ma ko fi bàyyee bu ma eggee baayam dina ma rey, il faut ma yóbbu ko. Waaye yaayam à chaque fois bu programme ñibbi rek bu xëyee suba teel Aïda danaan mes, kenn du xam fu mu dugg. Temps yooyu nag Aïda commencé changer, commencé jeex, ndax pression bi tëddee bi waaj day tëddee gauche tëddee droite, te waaj du arrêté, ndax moom villageoise la, xamul affaire yooyu noonu, xamul ne loolu dañ koy modéré, da ngay def tey toog 3 jours sax ñàkk koo def, waaye moom da tee xale bi tëddee guddi tëddee guddi tëddee, moom daal chaque guddi, moom daal semaine bi ba semaine bi jeex du noppalu, chaque jour Aïda ñëw, chaque jour Aïda ñëw. Loolu moo tax nag Aïda commencé affaiblir, ndax xale la woon. Yaayam nag moo ngi koy commencé seetlu, naan ko Aïda xanaa ngaa feebar lan la, yow de ni nga meloon ak léegi bokkul. Aïda naan ko dara yaay dara, xam naa changement climat bi la ak ndox mi may naan fii kotu la. Waaye dafa am lu ci gën a pire. Benn jour xale bu góor bi joxaat rendez-vous Aïda ci néegam, mais nag mu tombé woon nag guddi googu noonu amoon na benn femme boo xam ne dafa jugoon pour sawi ndox, dafa jugoon pour sawi. Femme bi dafa génn di sawi di tuuri ndox, dajak Aïda moo ngi def taatu neen di waaxu. C'est comme si Aïda gisul femme bi, ndax Aïda lu mu nekkee tayu ko. Aïda daal ni mu defee taatu neen wagar wagar yi dugg ne xale bu góor bi, alors que femme bi doon tuuri ndox moo ngi taxaw juste ci côté am. Femme bi daal di jaaxle, mu ne waaw man li may damay génte wala mais kii Aïda la, ki li muy def ci nekk xale bu góor bi heure bi guddi gii nii. Waaye moom waaye xale bu jigéen bi ne pat. Bi mu xëyee suba teel, xale bu jigéen bi mu xëyee suba teel Aïda la njëkk a xool, dem ci yaayam ne ana Aïda, mu ne ko Aïda ngi di nelaw. Yaayam moom fu mu nekk nii fa mun a dem yi tukkee mi ñibbi, maanaam ñibbi gi da koo fomm, ñibbi gi da koo fomm, ndax à chaque fois bu ko waxee ne dañu ñibbi tey rek Aïda day disparaître, Aïda day laqat. Loolu la comprendre nag, looloo tax léegi muy toog ndaxante ak moom. Léegi nag femme boobu noonu gisoon Aïda ci guddi gi, moom ma woo yaayam, mu ne ko démb de su ma juumul dafa mel ni Aïda mii gis naa ko mu dugg néeg diw. Yaayam ne ko lan? Mu ne ko waaw wow, xaw ma nag moom la, xaw ma samay bët a neexul, ndax nag ci ay nelaw la ma fekkoon, dama doon tuuri ndox. Waaye li ma lay wax mooy sama jigéen, sa doom ji dee ko bàyyi xel, dee ko seetlu. Waaye heure boobu noonu gis naa ko mu jóge ci néeg bi dugg ci néeg diw. Yaayam ne ko déedéet, loolu mënul nekk, sama doom xamut loolu, dangaa juum, ko kay keneen la mais du Aïda. Léegi nag xale bu jigéen bi ne ko sama jigéen, sa doom dee ko seetlu. Yaayam nag xelam commencé ñaaw, ndax Aïda temps dafa changé. Benn lan moo tax nanguwul ñibbi, ñaar lan moo tax Aïda temps mi commencé jeex di jeex tàkk nag. Yaayam ne waa baax na, lii dinaa ci bàyyi xel. Waaye comme que Aïda moom sax guddi mu dem te buy dem du ànd ak sa goom, loolu jafewul pour yaayam xam ko. Yaayam nag keroog guddi googu noonu dafa fas yéenee toog nag bañ a nelaw, day tëdd nii waaye nelawul, ay café la doon naan ak ay ataaya ngir rek ngir bu mu gémmantu. Léegi Aïda 20 heures gi day ñëw tëdd ba mu baax, yaayam ñëw tëdd ci côté am, mais yaayam nelawul, moo ngi koy bàyyi xel. Yaayam di xoole di xoole di xoole, waaye ba téléphone ba sonné ay partie 0 heure, ndax da koy def alarme rek, Aïda ci la jug summeeku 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 ba set rek génn néeg bi. Yaayam tamit ne bëreet jug topp Aïda, yoot nank ci ginnaawam. Aïda dox dugg ne xale bu góor bi, yaayam ne allah ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kii Aïda la. Yaayam ci la yoot nànk ñëw ba ci buntu néeg bi, ba ci buntu néeg bi muy déglu, waaye moo ngi déglu Aïda moo ngi wonk ci biir néeg bi, waa ji moo ngi koy noq ci biir di ko pes, yaa ma gën a xam di ko def ci fi bon. Yaa jékki-jékki rek daal di yuuxu, wuy tëddee na sama doom, wuy wàlloo, wuy wàlloo, wuy violé na sama doom, dimal leen ma. Waa dëkk bi ñëpp yeewu.
Waa kër gi ñëpp yeewu, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew? Yaay ji nekk fa di yuuxu naan woy Aïda tëddee nañ ko, wooy lor nañ sama doom, wooy lor nañ sama doom, wooy lor nañ sama doom. Gars yi daal di dajji néeg bi, bi ñu ko dajjee daal di génne Aïda, génne xale bu góor bi. Léegi nag waa dëkk ba dañoo xawoon tey nag, dëkk ba dañoo xawoon tey. Léegi ñu ne Aïda lan lay def ci néeg xale bu góor bi? Waaw, ñu ne Aïda lan lay def ci néeg xale bu góor bi? Ndax bu fekkonte woon ne viol la, xale bu góor bi moo war a fekk Aïda néegam. Buñ bettee xale bu jigéen, buñ bettee xale bu góor bi nekk Aïda, laa mën nañ wax ne viol la. Waaye Aïda moom moo ñëw ci nekk xale bu góor bi, donc lii nekkul viol. Ci noonu Aïda daal di commencé wax, yaay dimbali ma, lan moo xew, lan moo tax nga ma tojal ci digg dëkk bi nii? Man kii laa bëgg, kii moo nekk sama xol, man maa waaxu ñëw ba ci néegam ne ko dama tëddee ndax dama koo bëgg, sama xol bi moom moo ci nekk. Yaay xam nga la laa la yëgal, booy ñibbi yow nga ñibbi, man ñibbiwu ma, fi laay toog. Yow solo nga ma waay, yow xam waay, yow yaay bu lakkale nga, mosoo maa bëgg, bi ma nekkee xale ba léegi bëggoo ma, yaay bu bon nga. Yaayam nag daal di jeexle, mu ne kii nekkul Aïda, wuy dañ ko violé, kii nekkul Aïda. Waa dëkk bi ne lii nekkul viol soxna si, lii moom nekkul viol, ndax sa doom li mu wax leer na nañ, nee na moom kii la bëgg te moom moo ko fekk ci biir néegam. Léegi nag xale bu góor bi ñu ko laajee mu ne moom deful dara, nee na moom daa toog jàpp ñàmbaram, Aïda moo ñëw fëgg ko, mu ubbi bunt bi, Aïda mu ne ko man yow laa bëgg, bëgguma ñibbi, damaa bëgg nga tëddee ma, sinon sama yaay dina ma may benn xale bu góor boo xam ne bëgguma ko, xam naa Cheikh lay wax. Loolu la Aïda wax xale bu jigéen bi, selon maanaam xale bu góor bi moo raconté loolu, nee na loolu la ko Aïda wax, te loolu ay fen la. Yéen comprendre ngeen, mais waa dëkk ba kenn comprendre, ñu ne ko lii nii dafa neex Aïda, ndax Aïda moo jógee néegam ñëw ne xale bu góor bi, kon lii nekkul viol. Ci noonu nag yaayu Aïda nekk fa di jooy, nekk fa di jooy, di jooy ba bëgg a dee ndeysaan. Waaye nag xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo daje woon ak Aïda ci guddi gi te mu doon tuuri ndox, xale bu jigéen boobu moo woo yaayu Aïda, mu ne ko sama jigéen, mu ne ko naam, mu ne ko keroog Aïda bi ma gis mu summeeku dugg ne xale bu góor bii, Aïda moom li mu nekk tayu ko. Yaay ji ne bu la tayu ko, ay waay tayu ko, ay waay sama doom ji ñàkk naa ko waay. Mu ne ko déedéet ñàkkoo ko de. Mu ne ko nag lii nii ay jooy faju ko ak ay yuux, kaay kaa ñi dem mu yóbbal ci maamën yi ñu xool lan moo dal sa doom ji. Yaayam nag waajul loolu, waaju ko, lépp lu mu amoon ci xaalis dajale na ko, ànd ak xale bu jigéen bi dem ci benn maamën. Biñ eggee sëriñ bi daal di jël information Aïda, turam, santam ak turu waajuram ak yooyu noonu. Bi ko yaayam joxee lépp, sëriñ bi daal di koy seet. Bi mu ko seetee rek daal di tiit rek xulli bët yi. Yaayu Aïda ak xale bu jigéen bi aussi daal di tiit, ne ko waa sëriñ lan nga gis, sëriñ lan moo xew, lan la? Léegi nag sëriñ mu ne ko sii yow de sa doom ji de dañ ko jàpp, jàpp nañ ko nag jàpp bu dëgër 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 dëgër. Yaayam xulli bët yi nag daal di tiit. Sëriñ bi mu ne ko li ma la njëkk a conseillé mooy sa doom ji bul ko essayer séparer ak xale bu góor bii. Yaayam ne ko looy wax ni sëñ bi? Mu ne ko waaw, ndax xale bu góor bi boo ko séparé ak moom attan naa xaru wala mu jël paaka jam la ko yow mi yaayam. Yaayam ne ay waay sëriñ, sëriñ lan ngay wax nii, sama doom man bi may ñëw maa ànd ak moom, lan moo tax nga ne mën na maa jam paaka? Sëriñ bi ne ko sa doom dañ ko xabtal, te lii benn rab lañ ko booleel, benn rab lañ ko booleel, rab bi da koy xabtal. Li ma lay conseillé mooy bul ko jéem a séparé ak xale bu góor bi, ndax jour boo ko jéemee séparé ak xale bu góor bi dina rey boppam, wala yow mi yaayam dina la jam paaka. Da ngay jéem a nag naxante ak moom pendant ce temps ñu wut solution pour kiyam bi, pour galaajam bi, waaye lii dañ ko xabtal. Yaayam ne waa xabtal bi ci naka, ci naka, man daal man comprendre ma, ay sëriñ dimbali ma, expliquer ma leer. Léegi nag sëriñ bi ne ko lii nii benn galaaj la boo xam ne da koo lekk wala da koo naan, te xam naa ne lii daal dafa nañ ko ci lu weex. Yaayam daal di toog ne ko ci lu weex sëriñ bi nga wax lu weex? Mu ne ko waaw, bu nekkul njarum meew, nekkul njarum soow, wala bu nekk laax, waaye lii di da koo lekk te mu ngi ci biir bi. Yaayam daal di xalaat, daal di xalaat dernier moment bi Aïda mujjee wax waxi nit, mooy jour bu ñuy toog ci mbedd ma di naan ay soow.
Jour boobu noonu la Aïda gëj a wax waxi nit. Yaayam ne ah d'accord, xam naa sooba la. Léegi nag femme ba nekk ci bi, femme ba nekk ci côté ba ne wax nga dëgg, sooba la. Ñu ne sooba la. Léegi nag sëriñ bi mu ne ko loolu la, kon nag sooba la, ndax liggéey bi dañu ko def ci lu weex jox ko mu naan ko. Mu ne ko nag man mënuma koo dindi, ndax bu fekkonte woon ne liggéey bi da koo dëgg, wala soit mu ñu sànni ko ko, wala soit ñu suul ko, loolu dinaa ko mën dindi, ndax liggéey yooyu noonu neex naa dindi. Waaye liggéey boo xam ne borom da ko lekk, da ko dugal ci biiram bii, loolu neexul dindi tey, neexul dindi suba, te loolu dindi bi du yomb. Mooy combiner histoire 1 bi ak histoire finale bi. Aïda nag gis nga li ko dal métti na lool. Léegi nag sëriñ bi mu ne ko, moom sëriñ bi mu ne ko bul jéem a séparer Aïda ak xale bu góor bi, ndax tey boo jéemee séparer Aïda ak xale bu góor bi, Aïda mën na mer jam la paaka wala mu xaru wala mu def naka su dul noonu. Donc na nga naxtaan ak moom en attendant ñuy trouver solution pour génne liggéey bi ci biir bi. Ndax Aïda waaw liggéey bi da ko lekk. Donc yéen xale jigéen ñi, bu ngeen nekkee ci ndaw rafet macha allah, bu ngeen demee xew de leen moytu genre lekk yoo xam ne xamoo fan la jógee, lekk yoo xam ne genre ay boisson yu ñu def ci kaas wala ay soow, de leen ko moytu. Boo bëggee boisson, dama nga jënd boo xam ne dañ ko dajji bees, ngay gis gaz bi di génn laa di nga xam ne kenn dajjiwu ko. Ndax Aïda soow boo mun naan moo yàq àddunaam. Te lu ci gën a pire mooy liggéey boo xam ne ci soow lañ ko def, en plus da nga ko lekk, loolu nekkul day neex a dindi, loolu neexul dindi. Loolu moo tax nag sëriñ bi mu ne ko dinaa la booleeg ak benn sëriñ boo xam ne kooku moo ma jàngal xam-xam, foofu laa lay yebal nga dem fa. Mais nag nekkoon na dëkk bu sori. Ci noonu nag yaayu Aïda bi mu ñibbisee ci kër ga daal di jaaxle, ndax moo ngi gis doomam moo ngi jeex, moo ngi sonn, waaye Aïda dafa mel ni daal mënul am jàmm. Foo ko fekk moo ngi okkatu, foo ko fekk moo ngi am envie dem nekk xale bu góor bi, ndax lim nekkee vraiment tayu ko. Loolu la ñuy wax xabtal. Dinaa ci def beneen histoire séparée ci affaire de xabtal, ndax am na ay xale góor yu bari nekk ci kër yi wala ay xale jigéen ñoo leen xabtal. Waaw, rab moo leen di xabtal. Léegi nag bu ko defee waa kër ga buñ comprendre dañ naan kii dafa réew, dafa ñàkk kersa, réewaat ne moo ko jàpp, alors que y a un problème. Mais Sénégal nag xale nit da ngay am problème, au lieu ñu jéem a comprendre lan moo tax nga mel nii, mais dañ lay juger. Est-ce que comprendre ngeen li ma leen wax? Maanaam Sénégal boo amee benn comportement boo xam ne normalul, au lieu duñ jéem a comprendre lan moo tax kii mel nii, mais dañ naan kii dafa réew, dañ koo alak, patati patata, alors que buñ jëmoon xam li nekk ci biir peut-être mën nañ ko sauver. Waaye loolu naa ci def histoire séparément. Léegi nag yaayu Aïda mu daal di woo papaam, maanaam baayu Aïda la woo. Baayu Aïda sax bëggoon naa ñëw moom ak Cheikh ci dëkk bi, ndax Cheikh déggatul Aïda, xamatul Aïda ci lu mu nekk, bañ na ko sax Aïda da koo bloqué. Mais yaayam bëggul jëkkër ji ñëw ci dëkk bi, ndax bu ñëwee rek histoire bi dina gën a jéggi dayo. Léegi nag yaayu Aïda moom moo jël décision dem dëkk boobu nga xam ne foofu lañ ko yabal. Bi mu doxee nag pendant ay jours, ndax dëkk bi sori woon na lool, dugg oto wàcc oto ba yegg. Bi mu yeggee sëriñ ba daal di koy dalal, toog waxtaan ak moom. Mu ne ko waaw, liggéey bi mën naa koo dindi, waaye liggéey bi dee dinaa dugg sama néeg bii ni tëju fa 6 fan, maanaam non pas 6 fan sax, mais c'était 7 fan. Moom sëriñ bi moo ne dina tëju ci néeg 7 fan pour mën a defar liggéey bii nii, ndax liggéey bi dafa nekk ci biir biir, te biir secret la boo xam ne Yàlla moo ko defar, tey biir dafa garaaw, biir dafa garaaw. Donc lépp loo fay dugal da nga ko war a xam, lépp loo fay lekk da nga ko war a xam. Bàyyi leen brochette mbedd yi ak lekk mbedd yi. Dëkk bi léegi moom lépp pose leen ko, lekk mbedd yi nii bàyyi leen ko, ay yàpp yi nii ak ay ginaaru mbedd yi bàyyi leen ko ba ci kanam, ndax fu mu nekk nii dañoo am ay envahissement de kii nii li ñu koy waxatee ay étranger mal honnête Dañoo ñëw dëkk bi fii nii di jaay naka su dul noonu, ay muus ak ay xaj ak ay mbaam. Parfois sax da nga jënd yàpp, waaye vraiment da ngay dute naan lii ndax yàpp xar la wala yàpp lu mu doon. Man dal na ma, sincèrement parler. Donc pose leen ko ba ci kanam. Léegi nag sëriñ bi wax yaayu Aïda ne ko lii de ba ma joxee 100 000 naa la ko dindil. Waaye yaayu Aïda loolu jaral na ko lu nekk, ndax moom bëgg lu dul ñibbi ànd ak doomam. Ci noonu sëriñ bi daal di tëju ci néeg bi 7 jours sur 7. Sëriñ bi tëju na ci néeg bi ngir defar rek liggéeyu Aïda bi. Yaayu Aïda aussi 7 jours toog na ko ci dëkk boobu noonu. Bi liggéey bi paree, sëriñ bi daal di woo yaayu Aïda ne ko ah, liggéey bi pare na, waaye lii ndox kottu ma nekk ci biir, ndax ñun lépp lu ñu def ci ay ñaan lañ koy def ak ci alxuraan. Mu ne ko lii nii ndox bi na nga fexe ba sa doom naan ko, même bu fekkente ne benn toq ndox la, na ko dugal ci biiram bii, incha Allah Yàlla dina ko raxas. Léegi nag yaayam ne alhamdulillah, jël butéel bi daal di ñibbisi. Après nag 7 jours la defaat ci yoon bi avant muy agsi ci dëkk bi. Bi mu agsee ba pare nag, léegi mu wax waa kër ga que ni Aïda mi da ko bëgg a faj ndax lim nekk tey ko. Ci noonu nag waa kër ga ñëpp aussi dem ba ci kanam ñu comprendre que ni xale bu jigéen bii nii vraiment lim nekkee tey ko. Waa kër ga mujj gi dofuñu, mujj nañ comprendre ni kii am na xale bu góor bi fu mu ko dugal. Waaye le problème mooy kenn amul woon preuve, kenn amul woon preuve, ndax xale bu góor boo waxee mu ne Aïda moom la bëgg, Aïda boo waxee mu ne man xale bu góor bi laa bëgg. Léegi nag waaye mais yaayam ak waa kër ga xam nañ ne que lii normalut, jigéen bëgg góor naan ko tëddee ma guddi tëddee ma bëccëg, lii normalut. Waaye comme nga xale bu góor bi nee na képp ku ko waxaat naan ko dafa liggéey Aïda dina la porter plainte, te su boobaa yaa am problème. Ci boobaa policier mën nañ la laaj ne la yow da nga wax ne kii dafa liggéey xale bu jigéen bi, nga ne waaw, policier ne la ani preuve, yow foo ko jëlee? Su boobaa mën nga am tuuti problème. Loolu moo tax waa kër ga xam lu ñu xam ne pat. Mais nag jëloon nañ décision jàppale yaayu Aïda ci naka. Aïda nag le problème mooy naka la ñuy def ba Aïda naan ndox bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox. Loolu nag moo nekkoon ngandum problème. Yaayam nag la la def, ndaal yeeg teen beeg bidon yeeg lépp dafa dem sotti fa tuuti saafara, mooy saafara bi ko sëriñ bi jox lépp sotti na ko fa ngir rek Aïda bu juumee naan quelque part rek dina naanaale li ko sëriñ bi jox. Waaye daal Aïda rab bi ko dugg da koy wax ne ko fii doo fi naanee. Aïda day préféré dem ci dëkkandoor yi dafa ñaan ndox. Xam nga ne kon affaire bi garaaw na. Aïda day préféré dem ci dëkkandoor yi dafa ñaan ndox, ndoxu sangu rek lay duyee ci kër gi, mais ndoxu naan ci dëkkandoor yi la koy ñaanee. Yaayam bu mu réparé loolu, yaayam bi mu xamee ne que Aïda mii nekk du naane ci kër gi, mais kër diw lay naanee, yaayam dem kër diw ne leen sama doom fii lay naanee, léegi nag bu ñëwatee di ñaan ndox dimbali ma rek jox leen ko butéel bii nii. Yaayam jël butéel bi jox ko waa dëkkandoor yi, dëkkandoor yi aussi d'accord ci loolu. Aïda bi mu ñëwaatee bëgg a naan, ñëw ci kër ga ne asalaamaaleykum, ndox lay naan, gaa yi jox ko butéel bi nga xam ne moom la ko fa yaayam bàyyi loon. Aïda mu ne mu maratut, boobu la dëpp. Léegi nag kër gi nga xam ne foofu la yaayam bàyyi butéel bi, Aïda ñëwatut fa. Léegi nag tuxu na feneen lay dem. Biñ toogee pendant 2 jours, waa dëkkandoor yi ñëw delloo ci butéel bi, wax yaayu Aïda ne ko Aïda de keroog ba mu fi ñëwee woon ñaanti ndox ñu jox ko butéel bii, keroog la fi gëj ba léegi tegaatu tànkam fii nii. Kër diw gële foofu lay naanee ndox. Yaayam bi mu jaaxle ba jaaxle ci fu mu nekk nii nag, mu daal di jël téléphone am bii nag woo sëriñ ba, mu ne ko sama doom de ba ma ñëwee ba léegi mënul fexe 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 ba naan bidon bi, man de fu mu nekk nii sëriñ jaaxle naa, mbaa liggéey bi du yàqu. Sëriñ bi ne ko sa doom jooju noonu li ko dugg moo koy tegtal naan ko bul naanee fii bul naanee faa, ndax day yëg ne liggéey bi moo ngi ci ndox mi. Léegi nag lii foog nga forcer ko, foog nga forcer ko pour mu naan ko, ndax fekk jëloo ci décision boobu noonu du tane. Yaayam ne ko nag lii nag comme que neexal nañ ba neexal nag affaire yi jàlloon nag, nañu essayé nag yeneen bi.
Mu wax xale góor yi kër ga, ndax kër ga amoon na ay xale góor ak dëkkandoor ya, ne leen dafa bëgg guddi nañ ñëw jàppale ko mu xool Aïda butéel bii nii. Gars yi ne waa d'accord, amul problème. Guddi ga Aïda na mes ne menteng, kenn xamul Aïda fu mu dugg. Yaayam daal wër na ko gauche, wër na ko droite ci guddi gi, waaye Aïda kenn xamul Aïda fan la jaar. Léegi nag yaayam mu ne tey nag moom duma ko bàyyi jamais jamais mu noppalu, waa xale góor yi nañ ko jàppale mu wër Aïda ci dëkk bi. Gars yi taal seen lamp yi, seen xaj yi, dugg ci dëkk bi di wër Aïda ci àll bi, di ko wër, di ko wër, di ko wër, ñi di ko wër, di ko wër ba fekk Aïda ci benn guy. Aïda ñoo ngi ko fekk ci benn guy, moo ngi toog. Xale góor yi jàpp ko, daal di koy takk ba mu teeng, yenn ko andi ko ci kër gi. Waaw, yaa di koy jàpp, yenn ko andi ko ci kër gi, takk ko ba mu teeng, muy yuuxu nag dëgg ay saagay ndey, bàyyi leen ma, ku ma laal, bàyyi leen ma, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, nan bàyyi leen ko, wuy bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Xale góor yi takk ko ba mu teeng, téye ko. Yaayam daal di waaxu daw ci dugg ci biir néeg bi, dem jëli saafara bi. Bi mu jëlee saafara bi rek Aïda commencé, du ma ko naan, bàyyi leen ma, du ma ko naan, bàyyi leen ko, bu leen ko forcé, bu leen ko forcé. Boobu rab bi moo ngi koy influencé pour muy wax. Yaa mu ne téele ma tànk yi, gars yi téye tànk yi. Léegi mu wax benn xale bu góor, mu wax benn xale bu góor ne ko na ko na fatt. Boobu Aïda mu ngi ñëpp gémmiñ gi, Aïda moo ngi ñëpp gémmiñ gi, bëggul ndox jàll fa. Léegi nag xale góor yi dañ ko yërëmoon nag, ndax jigéen la woon aussi. Yaay mun leen kii ngir Yàlla bu leen moo ko yërëmal, fattale ma bakkan yi. Xale góor yi daal di fatt bakkan yi. Biñ fattee bakkan yi, Aïda nag forcément day ubbi gémmiñ gi. Bi mu ko ubbee, yaayam jël butéel bi rek daal di ko ci ñuux rek, commencé bës di bës, Aïda di wëccu, muy bës, muy bës, mais ndox mi naan na ko ba mu jeex. Mais Aïda dafa nekk pare di saaga yaayam ba pare changé nag, bët yi xonq cur, ñaq tooy xepp. Léegi nag xale góor yi daal di protéger yaay Aïda nag, protéger ko, ndax yoroon na benn kuur. Aïda yoroon na benn kuur boo xam ne nee na forcément dina ko dóor yaayam. Mais xale góor yi protéger yaayu Aïda. Waaye dañoo toog pendant ay 30 minutes, Aïda jékki-jékki mel ni biiram bi day xar. Aïda mel ni biiram bi day xar, mu commencé yuux ne wuy sama biir baa ngi metti, wuy sama biir baa ngi metti. Xale góor daal di koy jàppale. Ci noonu muy commencé wàccu, muy wàccu wàccu yoo xam ne ay wàccu yoo xam wàccu ñuul kuk, ndax moom bi muy naan ndox mu set wecc la naanoon, mais bi muy wàccu ndox mu ñuul kuk la naanoon. Di wëcc wëcc foofu noonu, di wëcc wëcc métti, di yuuxu ne biiram moo ngi xar. Yaayam aussi nag mënut supporter li Aïda di yuuxu, moom tamit mu commencé jooy. Yaayam sax foog na ne que liggéey bi dafa yàqu woon, loolu moo tax mu def effet bii nii. Nagante woo liggéey bi moo ngi raxas. Aïda nekk ci kër ga di yuuxu, di daw, di vibrer, di vibrer, di lox, di lox, di lox, di wëccu, di lox, di yuuxu, ndax nee na biiram bi am na lu ci nekk, am na lu ci yëngatu. Waaye daal xale bu góor bi nga xam ne moom moo liggéeyoon Aïda, kenn xamul fan la jaar. Boobu la jël ay bagages tam ne mes, kenn xamul fan la jaar. Yàlla xam ne loolu. Aïda nag bi mu fa yooxee pendant une heure de temps di wàccu, après nag ci la jaar foofu daal tëdd nelaw, daal tëdd daal di nelaw. Bi mu nelawee ne sax nag 2 jours Aïda moo ngi nelaw. Yaayam sax foog na ne Aïda dee na. À chaque fois bu ñëwee da ko fekk mi ngi nelaw. Yaayam commencé jeexle, sama doom ji, ay sama doom ji, sama doom ji, est-ce que dina nekkaat nit, est-ce que dina nekkaat nit? Mais keroog bi Aïda yeewoo daal di changé, woo yaayam, yaayam ñëw, mu ne ko yaay, lan lañ def fii, lan lañ def fii, xanaa ñun ñibbi woon, ana xew bi kañ la passé rek? Yaayam ne alhamdulilah, sama doom tane na. Mu ne ko lan moo ma daloon ba naan damaa tane? Aïda c'est comme si moom moment boobu mu doon dund yëpp nekkul woon ak boppam. Et puis c'est vrai, et puis c'est vrai, loolu la ñuy wax kidnapping de l'âme. Loolu danañ ci def histoire, mais loolu la ñuy wax kidnapping de l'âme. Maanaam rab bu la duggee nii ba contrôler la sa ruu gi nga xam ne maanaam sa conscience lay jël, moom lu ko neex rek la def loo. Parfois sax bu ko neexee na dugal ci teen, da nga dugg ci teen force. Loolu mooy parfois na ngay gis ñu naan diw xaru naag, dugg na ci teen, ren na boppam. Te ko daax loolu nit tey na ko def ko. Yéen tamit nag nit ku normal defal loolu, nit du ko tey de. C'est fekkee ne loolu rab mooy jël conscience am yépp. Loolu la ñuy wax kidnapping de l'âme. Am na ay film sax, mais Aïda daal bi mu tanee dafa mel ni nekkul woon ak boppam. Yaayam daal di koy tegal li fi nekk yépp. Bi mu dugg ci wanag bi nag mu xool ma xam ne moom am na lu mu ñàkk, am na lu mu ñàkk lu am important ci jigéen, lu mu ñàkk. Ci noonu Aïda daal di mer, di wër xale bu góor bi, yore paaka di wër xale bu góor bi, mais xale bu góor bi dana mes te ba léegi ni moom xamul xale bu góor bi fan la nekk. Yaayam boolewu ci wax. Même guddi googu noonu lañ takk seen bagage Daal di ñibbisi. Bi ñibbisee, Aïda dugg néegam daal di tëju. 5 jours Aïda moo ngi tëju, bëggut wax ak kenn, bëggul wax ak yaayam, bëggul wax ak papaam. Lekk rek, lekk rek la ko yaayam di andil, waaye lekk bi sax tuuti la ci ñam. Di jooy guddi, di jooy bëccëg. Aïda nag jeex takk. Biñ toogee pendant 10 jours, Cheikh nag à chaque fois dafay ñëw bëgg koo gis, waaye yaayam saa yu ñëwee ne ko Aïda, Cheikh de moo la bëgg gis, danaan ko déedéet, bu mu agsi. Léegi Aïda bëggatul gis Cheikh, bëggatul gis Cheikh, normalement bëggatu koo gis. Mais Cheikh amoon na patience, amoon na xolu muñ. Imagine toi que weeru Yàlla Aïda génnul seen kër, néegam rek lay tëju. Benn jour nag Cheikh ba mu ñëwee forcé na day dugg, yaayam na ko xaaral ma laaj ko. Léegi Aïda daal di jël décision waxtaan ak Cheikh. Bi Cheikh ñëwee toog ci lal bi, Aïda aussi toog ci lal bi. Cheikh commencé ko wax ne ko loolu amul benn problème, moom bëgg gu mu ko bëggoon ba léegi moom ko bëgg, que ce soit waa ji tëddee na ko ak ñàkk na ko tëddee, moom loolu lijjantiwul ko. L'essentiel dafa bëgg seen relation continuer comme ni mu meloon, ndax nee na li Aïda nekkee woon tey ko, te nee na góor nag moo war a comprendre. Cheikh dafa bëggoon Aïda te pare woon na pour takk ko, pare woon na pour defaat lépp, fàtte lépp. Mais à un moment donné Cheikh dafa jëloon loxo mi, moom Cheikh dafa jëloon loxo mi téye loxo Aïda yi, xam nga rek, téye loxo Aïda yi di ko expliquer naan ko na nga muñ yooyu noonu. Mais Aïda boobu la commencé réagir, yaram bi développé ay compétences yoo xam ne bëggatul yaramu góor teg ko loxo. Bu commencé yuuxu ne ko bu ko Cheikh tegati loxo, waaw, bu ko Cheikh tegati loxo. Cheikh na ko lan la, pourquoi bëggoo ma laal la? Mu ne ko bu ma laal, bu ma laal rek, waxal rek te bu ma laal. Aïda ba léegi ni comprendre lan moo tax yaram bi mel nii. Ba fi muy wax ak yow nii, moom bëgg na am relation ak góor normalement comme ni ko jigéen di amee nii de, mais yaramam bi moo développé loolu léegi. Bu ko góor tegee loxo, c'est comme si daa am lu koy màtt, c'est comme si dafa am lu koy ñaas, ndax nen lépp da koy fàttali affaire bu bon boobu mu vécu. Raison pour laquelle Aïda ba léegi waxut ak góor dara, wax moom góor du ko jege, góor du ko laal. Fi mu nekk nii nag tàmm na ko, tàmm na ko, ndax ku toog presque 45 ans amoo jëkkër, sa baay bu la su ko jur sax rarement ngay wax ak moom. Dama ne laa c'est sérieux. Waaye nag yéen, lii lan moo ci solution? Est-ce que tu crois que bu jéemoon am jéem a am borom kër, est-ce que tu crois que dina dindee ko? Léegi daal moom nee na lii nii mu ngi ci laaj solution. Ban solution ngeen yaakaar ne moom la Aïda war a mën a pratiquer ba mu nekk ci la mu nekkoon? Ndax vraiment li ko dal métti na. Histoire bi sax dama ko wàññi, mais gënoon naa gudd, gënoon naa métti, amoon na ay quelques détails yoo xam ne maa ko ci supprimer, yu gën a pire li ko xale bu góor bi def, di gën a pire li ko xale bu góor bi def, sincèrement parler. Ndax xale bu góor bi jëloon na décision naan ah boobu du bëgguma ci wax sax, mais xale bu góor bi dafa waxoon ne dafay xarafal Aïda parce que non, mënoo leen comprendre genre yi wax yooyu non. Mais heureusement mujj doon am, heureusement mujj doon am. Mais ba léegi Aïda xamul xale bu góor fa la nekk ci àdduna, xamu ko, déggatul ko. Mais daal de toute façon ay mbokk lañ woon. Waaw, donc yéen bu fekkente ne am ngeen solution pour Aïda mii ak yéen lan ngeen koy conseiller, ah bàyyi leen ko ci commentaire yi wala ngeen woote comme d'habitude rek. Sama gars yi woote joxe seen contribution nag, kontaan naa ci yéen de leen woote, baax na daal. Ok, merci beaucoup,